Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ilaha illallah.
Waaye Sa Thiès dafa bëri ay kalkal, Sa Thiès dafa bëri ay tëkk-tëkk, Sa Thiès dafa bëri ay gàllankoor. Waaye combat bi incha Allah nee na mi ngi ci taxaw ci biddiw bu leer. Sa Thiès cible bu leer, yoonam leer. Sa Thiès biddiw bu leer, Sa Thiès yoonu wërsëg, Sa Thiès yokkal sarax yi.
La ilaha illallah.
Sa Thiès na yokk sarax yi, yokk tettal yi. Sa Thiès gën a la dugg ci lu weex li. Sa Thiès na dugg ci lu weex li ci combat diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Waaye Sa Thiès dama koy digal mooy Sa Thiès, walaay walaay, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, li ma koy digal mooy
Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante. Mbokk yi, tey en direct la fii ci Jàmmaarloo TV en live, ñu jàkkaarloog Sëñ Xaadim borom réew mi, borom Ngor, Wakaam, Yoof, Layen, tabarfakàlla, macha Allah. Képp koo xamante ni rek soxla nga Sëñ Xaadim borom réew mi, ñëwal fii ci Yoof Layen. Boo ko woowee fi ñuy jullee appel bi, dina yónni ndaw mu ñëw jël si la. Mbokk yi nag, gisoon nañ ngeen ñu def vidéo ci Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko ci Jàmmaarloo TV, àndoon seeg Sëñ Xaadim borom réew mi. Tey Sëñ Xaadim na ma damay seet en direct ci Jàmmaarloo TV ci combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Man nga ah Sëñ Xaadim engagé nga de, mun ma Ndiaga Star ragaluma loolu, ndax fi mu nekk nii waa kër Zarko ñi ngi woote, waa kër Sa Thiès ñi ngi woote, te reen bi mi ngi ci Sëñ Xaadim, reen bi moo ngi Yoof. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu di la ziar, yaa ngi en direct ci Jàmmaarloo TV.
Waaw, sant Yàlla, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa Jàmbaarloo TV gi yëpp, di sa sant yow Ndiaga Star ci liggéey bi am na solo, rafet na, macha Allah. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, gis nañ ni ñuy taxawoo, gis nañ tamit yitte yi ngay def ci ñun. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la bàyyi ak Yàlla ak Yonent bi, moom mi am fay, yal na la Yàlla fay ci barke Yonent Yàlla Muhammad, barke Alxuraan.
Amiin waay.
Barke Cheikhul Khadim, barke sa wasila bi nga xamante ni moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridun, dabbay maam Sey Ndiaye, benn góor yabu la.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ndokkeel sama mbokk Baye Fall yëpp, di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di ndokkeel sama mbokk Tijaan yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, sama mbokk Laayeen yëpp, Canaba Canaba yeeg Ñaseen yeeg waa kër Maulana Cheikh Ibrahim Ñas yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bopp ba bopp, cat ba cat, ni nuyu waa tun jumaa gi yëpp, di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, rawatina sama sëriñ Maulana Cheikh Ahmed Dame Ka, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Waa Ndiaga Star, yow aw ma sa fay, dama lay bàyyi ak Yàlla ak Yonent bi, yow mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dëgëral sa taxawaay, Ci li nga nekk, sàmm la, sàmm sa mboolem njaboot, sàmm lépp lu nekk sa ginnaaw, Yàlla boo yàqu, Yàlla boo yàqu la ci daraja yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay.
Ku ma tooñ jéggal naa la, man tamit ku ma tooñ maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf waa askanu Sénégal gi yëpp. Maa ngi nuyu nag Yoof gi ma nekk, di nuyu Yoof bu baax a baax, waa Yoof su ma limee damay juum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, kilifa diine yeeg, kilifa aada yeeg, kilifa cosaan yi, ndey ji réew jeeg, saltige yeeg yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di leen béggee, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, di nuyu dëkk bi nga xamante ni fi laa nekk muy Ngapparu, di nuyu waa Kaffrine tamit, fa laa juddoo, fa laa yaroo, di nuyu waa Mbos, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, jërë ngeen jëf.
Am na solo Sëñ Xaadim, gars yi borom seet bu leer bi, ki nga xamante ni lépp lu mu la wax ci làmb samedi, boo xëyee dimanche da nga koy gis. Yow mi nga xamante ni bëgg nga seetlu say mbir, nga nekk ci réew mi wala bitim réew, moo xam góor nga, moo xam aussi tamit jigéen nga, ci lépp loo xamante ni rek bëgg nga lu jëm ci wàllu xarfa xuufa ak débat dépp, wool Sëriñ Xaadim ci numéro bii ngay gis ci direct bi ci Jàmmaarloo TV. Mais Sëñ Xaadim, tey lu waral nga ne da ngay seet en direct combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko, nga xamante ni sëriñ yi bare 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 ñu ngi ciy wax, waaye nangu ñoo songu làmb ji bu baax a baax a baax?
Waaw, xam nga boo gisee ma ne tey damay seet làmb ji en direct, gëm sama bopp, wóolu li ma yor, gëm seen bi ma nekk muy Jàmbaarloo TV, xam ne ñoom sama liggéey ak ñoom dafa am solo. Maanaam ñoom ñun dañuy def vidéo avant lamb ji di ñëw. Li ma gën a neex ci ñoom, boo defee vidéo Ndiaga Star, balaa ñu naan une deux trois daanaka tas na ko ci dëkk bi yëpp.
Dëgg la.
Waaw, kon nag Ndiaga Star loolu noonu moo tax tey ma wóolu sama bopp, gëm sama bopp, war a mën a seet lamb ji en direct, ñëpp xam ne lamb ji nii lay demee, Zarko Sa Thiès lii moo fay xew, lii moo fay am, fii ci Yoff lay génnee ci Sëñ Xaadim borom réew mi. Maanaam Ndiaga Star tey dama bëgg a woon sénégalais Ne leen xam-xam am na. Dama bëgg a woon Sénégalais ne leen jamono ji dama dépassé ay yi nga xamante ni moom mooy toog sama kër wala may toog média bu nekk ñëw di ma jël. Jàmbaarloo TV laa nekk fi nga partenariat. Képp ku ma fa bëgg a déglu, demal nga amoon Jàmbaarloo TV.
Dëgg la.
Maa ngi foofu. Képp ku ma bëgg a jot, da ngay jaar ci Ndiaga Star. Bu la joxee audience, mën nga ñëw ma jël la vidéo. Bu la joxul audience nag, nga xam ni Jàmbaarloo TV laa signé partenariat, ànd ceeg Ndiaga Star mi nga xamante ni suñu liggéey bu am solo bu ñuy def, ñëpp dëkk bi yëpp gis nañ liggéey bi, nit ñi kontaan nañ. Ndiaga, waa diaspora bi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, ndax yow da ngaa def ci sëñ Xaadim lu am solo. Da ngaa lancé sëñ Xaadim ci lu am solo, Ndiaga Star. Ñu lay wax ne yow tamit Ndiaga Star, maag yow Yàlla moo ñu boole. Loo wax ci làmb tamit nañ ko bind teg. Te xam ne na xoolal ñaari rawaan yi ñoo méngoo. Yaa ngi dégg, suukar la ak ndox bañ jaxasoo duñ tàqalikoo mbukk ilaa yow mi diin. Borom baax nga, du alal moo la fi indi, du xaalis. Musuma la jox lu la suur, musuma la defal dara. Yow yaay am sa gëm-gëm, am sa yéene, am sa yërmande ci man, am yërmande ci sëñ Xaadim borom réew mi. Xam ne kii kat xale la, ndaw la, day dem, dañ ko war a jàppale.
Xam-xam àdduna yëpp daal di koy mën a jot.
Waaw, bëgg tamit sama xam-xam àdduna yëpp daal di koy mën a jot. Ndiaga Star, da ngay bàyyi sa liggéey, bàyyi ñëpp. Tey am na ñoo xam ne ñoo ma ëpp alal, ñoo ma ëpp lépp, di la oo ci sa scène bi, mënoon nga dem jël leen. Waaye déedéet, sëñ Xaadim réew mi, wax dëgg Yàlla moom lay jël te Waaye nag loolu baax la ak ki nga xamante ne xol bu rafet.
yaa mën, yaa ëpp doole.
Waa Kër Massar nag xamuñu lu ñu yor, bu ñu ko xamoon dañ koy téye fukki loxo ak juróom. Parce que Ndiaga Star doon na koo xamante ni maanaam li ñu daan partenariat laa fi, waaye partenariat partout dans le monde la. Maanaam ki nga nit ki nga xam ne xol bi rafet na, nit ki nga xamante ni dafa yëg nit, nit ki nga xamante ni ku mu gis def la ni boppam, nit ki nga xamante ni maanaam lépp lu mu yéene boppam la yéene jaamu Yàlla yi, ba Yàlla def ñu tuddee ko ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Star 2. Kooku nag maa ngi koy nuyu.
Waaw, sama turandoo bi Ndiaga Star numéro
2, maa ngi koy nuyu di ko ziar au passage, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla suturaal ci barke yenent Yàlla May ko ay ndam, ay ndami ndam sax laa koy ñaanal, ay ndami ndam.
may ko ndam ci combat bi.
Di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa kër ki nga xamante ni moom mooy Papa Boroset, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di nuyu ñëpp. Ndiaga Star, tey vidéo bi yow laa ko may, maanaam dama la ko may ci xol bu sedd guy, may la ko yow Ndiaga Star, yow mi nga xamante ni yow yaay sonn ci man. Wallahi la si laa ilaha illa huwa, suñu ànd bi su ma naree am te yow amoo, Yàlla bu ma Yàlla may.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf waay.
Barki Seexul Xaddim laa la wax, ak màggal gi ñu jub si, su ma naree am yow, yow man ma am yow amoo, Yàlla bu ma Yàlla may.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man du ma tricher. Man sama yaay jurul ki nga xamante ni dafay wor. Man sama yaay ay gor la, sama yaay gor la jur, man deretu gor mooy daw sama yaram. Ndiaga Star, su ma namee am oto, yow amoo oto, Yàlla bu ma ko am.
Dëgg la.
Su ma amee kër te na moo am kër, Yàlla bu ma ko am.
Baax.
Lépp lu ma am si àddina, Wallaay lësi laa ilaha illa huwa, bu ma ko namuta bokk ak yow, Yàlla bu mu ñëw.
lii gëj naa koo dégg. Ndeysaan.
Ndiaga Star, li may wax nii dama bëgg Sénégalais yëpp daggal ma ko, dugal ma ko TikTok. Ndiaga, da nga sonn ci man.
Dëgg la.
Ndiaga, da ngay daj ci man lu metti.
Ndeysaan.
Ndiaga, da ngay def tout pour ma am.
Mën nag ku nekk ci yoon bee neex a yóbbaale.
Ndiaga, da ngay def tout pour ma am. Ndiaga, nit mënoon na la woo ne la sëñ Xaadim borom réew mi laa soxla, nga ne ko ah wax dëgg yaa jëlal numéro nga woo ko. Émission laa siq ak moom. Déedéet, da ngay yëkkati sa téléphone woo ma ne ma sëñ Xaadim jox naa diw sa numéro, nee na dina la woo. Wala nga def tout ba doxal sa tànk, jël sa paas, jël taxi, yëpp ko si taxi, indi ko ba fii, su ma la joxee nga ne ma garaawul. Man damay def te Yàlla tax. Ndiaga Star, nit ñi xamuñu la. Waliwu Yàlla dina dox ci biir nit ñi. Maanaam waliwu Yàlla day nekk ci biir nit ñi. Waliwu Yàlla du ci kër gu rafet de. Daraja du ci kër gu rafet, du ci solo bu rafet. Daraja ci xol yi la. Yaa ngi dégg? Yàlla ba ñu ko laajee lan moo gën ci àddina, daf ne indil leen ma xal bu salim, nee na xol bu set. Xol bu set nag lan moo koy indi? Mooy gëm nit ñi, wóolu nit ñi, képp koo gis nga yéene ko jàmm. Ndiaga Star noonu nga mel, muy jigéen, muy ndaw, muy mag, wax dëgg fa neex Yàlla, nit ki da nga koy waxal jukkoom te Yàlla rek tax. Tey nag lii su ma ko génne wutoon sama xol, du ma am jàmm. Ndiaga Star, lu ne ngay dégg ngir man, man xam naa lépp. Lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg sa, lu ne ngay gis say téléphone vocal, lu ne ngay gis, mais yaa ngi jàpp tëw a bàyyi. Mais su wax jeexul, wàq si du fa jeex. La ndox fa ndox daan taa ba léegi, boo demee fekk fa ay tepp-tepp. Di nuyu sama xarit, sama doomu nday Ablaye Jaxate, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Waaw, Ablaye Jaxate promoteur Jander production yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ndiaga Star, tey émission bii nii tey yow laa ko may, te incha Allah si kàttanu Yàlla tey gaa yi dégg dëgg.
Jërëjëf sëñ Xaadim, lu dagg lu nekk morom ma lay fekki. Lu tax ñu sawar di ñëw di la jël ci Jàmmaarloo TV, da ngay wax xam-xam, Yàlla may la ko, nga koy partagé ak doomu aadama yi. Te tamit nga ñëw jël si marabu bu toll ni sëñ Xaadim mu mën saa la waxee samedi, boo xëyee dimanche gis ko, nga koy booleeg ay nit ñu may woo man naan ma Ndiaga Star, li nga ma boole leeg sëñ Xaadim réccuuma ko. Sëriñoo sëriñ dem naa fa, mais sama jàngoro Yàlla dafa dogal mu fajoo ci Sëñ Xaadim borom réew mi. Bëri na diaspora bi ñoo xam ne maa ngi lay booleeg ñoom, ñoo am ay problème mu këyit, seen wàllum néegu sëy, lépp yow yaa ci taxaw te séentu woo ci dara. Dama lay booleeg ni sax nga ñaanal ko ba pare daal di koy ñaagal. Kon dañuy ñaan Yàlla guddal sa fan, Sëñ Xaadim borom réew mi. Waaye émission bi daf ma koo may, dama koy jëlaat delloo ko waa diaspora bi, ndax diaspora bi fu Jàmmaarloo TV yegg rek, ñoom ñoo ko fa yeggale ak soppe yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sëñ Xaadim, banlieue ak Ndakaaru Njaay jël jóg.
Ak mami.
Waaw.
Mami mi koy tas ci groupe yi foofu.
Mami, waaw, mami, waaw, moom mi tas groupe yi si kii bi, vidéo yi ci groupe bi. Mami, maa ngi lay ziar bu baax, mami borom diaspora bi. Gis nañ partagé yi ngay partagé vidéo Sëñ Xaadim à travers Jàmmaarloo TV. Waa diaspora bi ñëpp, bu ñu limee dañuy jum. France, États-Unis, Allemagne, Angleterre, fépp rek, New York, Maroc, ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye Sëñ Xaadim, dañoo jëm ci combat.
Waaye Njaga, dafa am luñ ma yóbbante.
Mooy lan?
Papa Borosset daf ma yóbbante ci yow, nee na gis na ni nga gis nga ni may taxawoo.
Papa Borosset.
Waaw, moom tam wax dëgg Yàlla sa xarit la.
Borom France.
Moom tamit wax dëgg Yàlla day jël vidéo yi, su duggee daf koy dagg di ko partager ci yeneen groupe.
Dëgg la.
Ma bëgg nga jàllaleel ma ko incha Allah. Parce que ku la bëgg la nag, ku la bëgg la nag. Waaw, démb rek mu may woo.
Nee ko na ma woo ñu déggante.
Waaw, nee na dinaa ne moom day ñëw sax incha Allah.
Ndeysaan, faaw ñu gisee.
Waaw, moom day ñëw ndax am na projet yoo xamante ni Sénégal gii la ko bëgg a dëdmalee. Doomu Sénégalais la. Ñëpp xam nañ ko. Ñu nuyu maman Lour gi bu baax a baax. Ñun ñëpp samay xarit lañ. Waaye maa ngi nuyu ki nga xamante ni mooy, mënuma koo ñàkk a nuyu, muy ki nga xamante ni moom mooy, waaw, moom Cheikh Super Jamono.
Cheikh Super Jamono.
Waaw, Cheikh Super Jamono, maa ngi lay nuyu di la ziar, sama doom ju baax ji. Kenn du yow, Cheikh Super Jamono ci mim réew. Maa ngi lay nuyu di la ziar, te fépp foo mënti nekk Yàlla na la fa xéewal fekk. Fépp foo mënti nekk rek Yàlla na la Yàlla jàmm sonal. Ndaxte ku la gis xam ne jàmbaar nga, champion nga, ndaanaan nga. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal jàmm yow ak sa soxna ak sa yaay ji nga xamante ni chaque jour yaa ngi koy tudd ci internet bi. Yaay booy, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, yaay Cheikh Super Jamono, ba Cheikh Super Jamono fépp fu mu la bëgg a, lépp lu mu la bëgg a defal ci àddina, yaay booy, maa ngi ñaan Yàlla nga ko fekkee ci daraja yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëñ Xaadim borom réew mi. Yaakaar naa ne li mu fi wax ku nekk dégg na ko, waaye nag dañuy jublu si liggéey bi, Sëñ Xaadim, ndax yaakaar naa ne am na solo, Sëñ Xaadim.
Waaw.
Àdduna yëpp ñu ngi jàkkaarloog yow ci combat Sa Thiès ak Zarko. Gis naa nga indi fi leget, ndoxu géej la suma juumul, ak béjjën ak 20, gis naa ko ci biir leget bi. Lan moo waral tey nga ne da ngay seet en direct làmb ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ak Zarko?
Damaa bëgg sénégalais yëpp ñu xam ne fii nii la mburu mi du xoyam xoyamee. Ndiaga Star, dama bëgg ñi nga xamante ni tey dañoo topp sama ginnaaw di ma xaar, duñ ma gis. Ndiaga Star dafa am loo xamante ni dafa war a reer sénégalais yi. Dama ñëw pour def en direct, seet làmb ji en direct, gëm sama bopp, wóolu ko, te du benn vidéo kese laa defagum ci Jàmbaarloo TV. Yaakaar naa ne ay vidéo Ndiaga Star jël nga ma ko. Tey damaa ñëw pour wan leen li nga xamante ni moom mooy seet bu leer bi, mu nga xamante ni mooy ndoxu géej. Lii ndoxu géej la, gis nga ko nii. Mooy 10 litres bi moo def ndoxu géej. Ndiaga Star, ma jël li nga xamante ni moom mooy 100 francs, ma sànni ko ci biir ndox mi, ma jël li nga xamante ni moom mooy béjjén bu xonq bi, ma def ko ci. Ndiaga Star, loolu lan la?
Loolu jaaxal na ma de, Sëñ Xaadim.
Ndiaga Star, vidéo bi dafa war a tàng, war a metti.
La ilaha illallah.
Ndiaga Star, vidéo bi su naree yomb damay bàyyi.
Dëgg la.
Man bugguma vidéo bu yomb, bugguma vidéo bu sedd. Man góor Yàlla dëgg laay jàkkaar lool, mu may poser question yu metti ma koy tontu. Man lu yomb lu ne soxlaw ma ko. Lamb tuuma, lam-laameew ma, xalaatuma di wax.
Mais Sëñ Xaadim, lamb ji tàng.
Damay teg lamb ji lu leer nañ laa bëgg nga tàng ma tàng, ñu yëngal Sénégal, Sénégal yëngu. Man nee naa la deret bi daw buy tàng jër mooy daw sama yaram. Su ma xasee toog rek buuru Saalum bi day ñëw. Déggoo li ma la, dama ne la yaa Zeyla mooy bàyyi ñëpp. Nee naa la su ma taxawee nag, xoolal li may wër ci ay mbir, kenn xamul nu mu toll. Moo tax Ndiaga Star, sama vidéo ku ma attanul du ma ko def ak yow, ndax xam naa ne su ma defee yow vidéo boo xëyee di nga ne kii kër Sëñ Xaadim laa doon waxal wala moom.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax. Moo tax Ndiaga Star, lu tàng jër laa soxla, soxla ma lu.
Xaadim, combat Sa Thiès, gars yi dañ cee defar VAR di xaar mara yi pour ñu dugg VAR. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu tey nga ne en direct nga seet combat bi, wax jël bi ni muy demee, kii daan ak lépp luy xew ci combat bi?
Waaye ma ne déggoo li ma la, dama ne la VAR bañ koy defar man taxuma.
La ilaha illallah.
VAR bañ koy defar ña tax ña ngi ko ña ngi fa. Man taxuma. Déggoo ma de, man duma sëriñ buy dem VAR. Déggoo ma de, man sóoraale ma sax VAR. Pour man VAR amul sax. Yaa may dégg, man su ma tëddee sax xalaatuma VAR. Parce que maanaam ndaay li ñuy génne day leer naññi.
La ilaha illallah.
Ndaay li ñuy génne day leer naññi, seet yi li ñuy génne day leer naññi. Man du ma làmbatu. Man su ma doon làmbatu du ma la woo en direct war a seet li nga xamante ne moom mooy combat bi. Te Ndiaga Star, barki la si laa ilaha illallah tasal. Te Ndiaga Star, question boo xalaat, question bu nekk sa bopp, question bu la jaaxal ci làmb ji, tey nga laaj ma ko ma tontu la, Ndiaga Star, fii ci Jàmbaarloo TV. Loolu ku mën defal.
La ilaha illallah.
Ku mën.
Ku mën na def.
Defal. Ja wax ji jaru ko. Werante bi jaru ko. Werante xuuxaan sumi ngemb, ku mën defal. Li mooy wax ci.
Léegi dañ lay bàyyi nga seet combat bi, ndax boo xoolee mara yi, ñii wax nañ Sa Thiès, ñii wax nañ jox favori ki nga xamante ni mooy Zarko. Yow naka nga gisee pour le moment?
Combat bi dama koy seet nii. Gis nga lii nii lan la? Ndox. Da nga may jël si suuf tuuti, ma mën a taxaw li nga xamante ni moom mooy ma won jaam ñi lii lan la nii. Ndox laa teg yore béjjén bi. Lii ndoxu géej la. Li nga gis nii ndoxu géej la. Li nga gis nii mu ngi si biir. Combat bi laa bëgg a seet en direct li nga xamante ni moom mooy fii ci Jàmbaarloo TV. Ma koy seet di la wax ne ci damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy bés bi, damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Su ma jógee ci Sa Thiès, damay dem ci li nga xamante ni moom mooy Zarko. Waaye dama ñëw ci ndox mi, dama gis ne Sa Thiès li nga xamante ni moom jamono ji moom la taxawee, maanaam mbiram dafa taxaw ci penku bi nga xamante ni maanaam penku boo xamante ni penku bu lëndëm la. Waaw, penku bu lëndëm nag boo ko déggee mooy penku bi nga xamante ni maanaam jamono ji saraxam dafa manqué. Sa Thiès na yokk li nga xamante ni moom mooy saraxam. Jur jàmm def gudd fan. Nee na taxawal ci moom jur jàmm, yoonam leer. Nee na Sa Thiès lu tax penkam lëndëm, xeexu ginnaaw bi moo bëri ci Sa Thiès. Nee naa la Sa Thiès dafa am ay ndog-ndog ci làmb, am ay gàllankoor ci làmb, am ay yaakaari tas ci làmb. Sa Thiès nee naa la heure bii da ko waroon a fekk ñu koy dégg muy bëreeg roi des arènes, waaye Sa Thiès dafa bëri ay ndog-ndog, bëri ay téq-téq, bëri ay gàllankoor. Waaye Sa Thiès lu mu yaakaar day dem ba sa digg ba yaakaar ga tas. Lan moo tax Sa Thiès mbiram di yàqu? Lan moo tax Sa Thiès di am ay gàllankoor? Sa Thiès dafa bëri ñoo xam ne soppuñu ko. Sa Thiès soppey jigéen la gën a bëri ko soppey góor. Sa Thiès dafay jëflanteeg ay nit ba loolu di waaj a sotti, mais dañ koy wor. Sa Thiès ñaata yoon lañ ko wor? Sa Thiès ñaata la am ci nit yaakaar gu tas? Sa Thiès ñaata la jox nit li nga xamante ni moom mooy bopp, dem ba sa digg ba nit ko wor ko? Sa Thiès ñaata la dugg li nga xamante ni jëflanteeg nit, ay nit ñu bëri dimbali leen, jàppale leen? Sa Thiès ñu bëri dañ koo wor. Moo tax Sa Thiès jamono ji may wax ak yow mu nekk loo xamante ni mu ne ci yoon wu leer taxawal jur jàmm def ko du fan. Nee na sant Yàlla war na ko bu baax a baax. Sa Thiès yoon wu leer, Sa Thiès biddiw bu leer ci làmb. Sa Thiès mu ne rawaanu ndox bi moo jóg. Sa Thiès mu ne rawaanu jullit bi moo taxaw. Sa Thiès mu ne rawaanu xudaane jullit moo taxaw. Sa Thiès mu ne la biddiwu ndox bi moo taxaw. Kon Sa Thiès lan la war a def ci combat bi? Sa Thiès na fonki sarax, Sa Thiès na fonki tettal, Sa Thiès na gën a génn sarax. Sa Thiès dama ne la Sa Thiès dama lay seetal, nee naa la ba ngay am 19 ans ku la gis sopp la jox la bopp. Mu ne Sa Thiès sa yoon di leer, nee na sa buntu wërsëg di taxaw. Sa Thiès balaa nga am 25 ans nee na nag si nga dugg ci làmb, yoon wi leer, buntu wërsëg bi taxaw. Sa Thiès si yoon wu leer nga taxaw, taxaw ci jur jàmm def gudd fan. Sa Thiès bisimilaay jàmm rahmaani jàmm, nee na salaamun jàmm tasfal juróom-ñaar, bu jant fenkee jant des bi diw daal di taxaw. Nee na alif lam mim salikal kitaab ci ndox mi laa koy seet. Nee naa la Sa Thiès ay kalkal moo la tardeel, ay téq-téq moo la tardeel, ay gàllankoor moo la tardeel, ay wor ñoo la tardeel. Mu ne Sa Thiès ay yàqu-yàqu ñoo la tardeel. Mu ne bisimilaay jàmm rahmaani jàmm. Sa Thiès gars yi xam nañ ne suñ la bàyyee da ngay dem te kenn du la téye. Mu ne sa mbir lëndëmul ci làmbu de, sa bidiw lëndëmul ci yàmbu de, waaye da ngaa bëri ay ndog-ndog.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Li maa ko wax.
Yaa ko wax ci Sa Thiès.
Maa ko wax ci Sa Thiès.
Sëy sëñ Xaadim borom réew mi mbokk.
Ma ñëwaat ci Sa Thiès.
TV ñëwal.
Ma ñëwaat ci Sa Thiès. Sa Thiès nekk na nit koo xamante ni daa am 19 ans ko gis sopp ko. Mu ne Sa Thiès di am 25 ans yoonam di leer. Sa Thiès fi muy amee 30 ans bi diwam wala lambam dafa taxawoon. Nee na gisoon ngeen Sa Thiès la, nee na ku ko gis jox ko jox sotti ko. Nee na Sa Thiès ci yoon bu leer la taxawoon. Nee na Sa Thiès ci biddiw bu leer la taxawoon. Waaye heure bi Sa Thiès da ko waroon fekk ñu dégg ko fu sori.
Ilaha illallah Muhammad.
Waaye Sa Thiès dafa bëri ay kalkal, Sa Thiès dafa bëri ay tëkk-tëkk, Sa Thiès dafa bëri ay gàllankoor. Waaye combat bi incha allah nee na mi ngi ci taxaw ci biddiw bu leer. Sa Thiès cible bu leer, yoonam leer. Sa Thiès biddiw bu leer, Sa Thiès yoonu wërsëg. Sa Thiès yokkal sarax yi.
La ilaha illallah.
Sa Thiès na yokk sarax yi, yokk tettal yi. Sa Thiès gën a la dugg ci lu weex li.
Ci combat
Sa Thiès na dugg ci lu weex li ci combat diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Waaye Sa Thiès li ma koy digal mooy Sa Thiès, walaay walaay, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès li ma koy digal mooy Sa Thiès am na luy dem mala yi.
La ilaha Keesu picc.
Sa Thiès na ut keesu picc. Sa Thiès na ut keesu picc. Waaye du ma wax nag ban heure la koy génne. Na ut keesu picc.
Waa kër Sa Thiès woo leen sëñ Xaadim borom réew Set en direct Jàmmaarloo
keesu picc. Na ut keesu picc. Picc yii nii nga xamante ni ay mala lañ. Sa Thiès na si wut benn kees. Waaye su fekkee ay sëriñam xam nañ ay tettal, danañ ko wax nan la koy defee.
Woo leen sëñ Xaadim mu jox leen.
Déggoo leen ma de. Sa Thiès na wut pitax mu weex tàll. Na ci wut juróom-ñaari pitax yu weex tàll. Na wut juróom-ñaari pitax yu weex tàll. Waaye duma la wax de, duma la wax bés ba de, duma la wax heure ba de, ndax ñaanalu ma la de. Waaye Sa Thiès utal juróom-ñaari pitax yu weex tàll. Xanaa xamoo benn melo bi taxaw muy xar mu weex tàll bi daa baax ci Sa Thiès.
Xar bu weex tàll bi.
Xar mi, xar mu weex tàll. Benn melo bi daa baax ci Sa Thiès.
Allahu.
Sa Thiès warul toog te du yar jur. Sa Thiès daa war di warul toog te yarul ay jur. Te Sa Thiès benn melo daf ko war a jege. Sa Thiès dafa war a wut xar mu weex tàll.
Bu di weex kat si combat bii.
Ci sëñ Xaadim.
Waaye dafa am ku koy jox nag.
Dafa am ku mu koy jox.
Bu ko defee dina gis lu musul gis.
Waa kër Sa Thiès, woo leen sëñ Xaadim borom réew.
Beneen bi li may wax mooy, Sa Thiès bu xëyee na woo xale taalibe yi. Waaye nag na woo xale taalibe yi. Xale taalibe yi am na sarax boo xamante ni rawaanu jullit bi moo jóg, te rawaan boobu noonu dafa bokk ci Sa Thiès. Sa Thiès mi ngi ko donnee ci maamam bu góor.
La ilaha illallah.
Li ma lay wax ni lu yéeme laa lay wax de.
Cey borom seet bu
Tey leen li ma leen wax de. Dama ne Sa Thiès mi ngi ko donnee ci maamam bu góor.
Ci maamam bu góor la
Ci ndox laay seet en direct ku ñu ko mën defal. Sa Thiès mi ngi ko donnee ci maamam bu góor. Waaye Sa Thiès lu bëri na nëbb ay matériel am, na bàyyi, na moytu ay matériel am di tasaaroo, lu ci mel ni yëreem, lu ci mel ni dàllam, lu ci mel ni lu muy laal ñaqam, Sa Thiès na ko moytu muy tasaaroo. Saa bu demee ba yittewoo ko wala gis na mbubu mi dootu ko solati wala soxlootul yëre bi, waay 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 waay, Sa Thiès na ko lem, génne ko, dem ñaan soxlaam, waay yóbbu ko ci daara yi saraxe ko. Looloo gën si moom. Sa Thiès dafa bëri kalkal, bëri teq teq, bëri gàllankoor.
Waa kër
Sa Thiès looloo ko tardel. Sa Thiès, tey laa lay seetal ba nga kontaan. Nee naa la Sa Thiès, tey laa lay seetal ba nga kontaan. Nee naa la Sa Thiès, tey laa lay seetal ba nga kontaan. Nee naa la Sa Thiès ragaluma. Nee naa la Sa Thiès man damay seet de, man ragaluma, en direct laa koy def. Nee naa leen maa mën, maa ëpp doole, maa féete xale. Nee naa leen lu ma mën dama koy def. Ñii di làmbatu, ñii di kilkili, man bokkuma ci ñooñu. Nee naa leen damay ñëwaat ci Sa Thiès. Sa Thiès, nee naa la saraxu mburu yi na génn. Sa Thiès, mburu yi daa war a génn. Sa Thiès, mburu yi daa war a génn, waaye du ma ne la ban heure nga koy génne de. Sa Thiès, glace gi daa war a génn, waaye du ma ne la ban heure nga koy génne de. Waaye man lekkuma ay millions, man damay seet sarax yi nga xam ne dafa war a dem ci làmb ji. Sa Thiès, ginaar kokkoli bi daa war a génn. Sa Thiès, am na loo war a yóbbu arène nationale. Sa Thiès, am na loo war a yóbbu arène nationale. Xam nga ma xam, dégg nga li ma lay wax. Sa Thiès, am na loo war a yóbbu arène nationale. Balaa ngaa sëgg ak Zarko, da nga kaa war a génnee sarax. Jur ñaata mbuus nga ma laaj? Sa Thiès, boobu su ma ne la ñaata mbuus nga koy def, da nga ko xam. Sa Thiès, xëytalu weer bi, yaa ngi bëree le 22. Sa Thiès, lan mooy le 22? Sa Thiès, tojal le 22. Sa Thiès, dañ la tojal le 22. Ñu wax la yow sa âge 22 lan la. Ñu wax la yow sa âge 22 nu mu taxawee. Ñu wax la yow jamono ji sa biddiw nu mu taxawee. Sa Thiès, nañ la wax sa rawaan ya nu mu taxawee. Sa Thiès, nañ la wax sa xuddaane ya nu mu taxawee.
La ilaha illallah.
Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, combat bi combat sarax la. Ci yow combat bi Sa Thiès, fonkal ay sarax, fonkal ay tettal Sa Thiès. Bul bàyyi sarax yi, yokkal loo génnee sarax doyul Sa Thiès. Da ngaa bëri ay ndog-ndog, da ngaa bëri ay tekk-tekk, da ngaa bëri ay gàllankoor. Maa ko wax.
Allahu akbar.
Li ma wax kenn du ko dindi. Moom Sa Thiès.
Cey sëñ Xaadim, yaa ngi mel ni Sa Thiès ba muy judd.
Barki Seydina Muhammad. Te li may wax nii bu fekkee du dëgg, Yàlla bu ma gisee bàyyi laa yemal xiyam.
Allahu akbar.
Billaay wallaay wa taalaay. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim, wóor na Seydina Muhammad. Li may wax nii barki Cheikhul Khadim laa la wax. Billahi wallahi wa taalaahi ak mboolem góor Yàlla yi. Li may wax nii Sa Thiès bu ko déggee dina xam Xalilulaay lan lay wax.
Mais Sa Thiès bu defee li nga ko wax wala mu woo la nga jox ko tegtal yi, ndam day taxaw ci wetam.
Déggoo li ma la wax, dama ne la Sa Thiès bu ma woowee ma jox ko tegtal yi. Déggoo li ma la wax, arbitre sifflé.
Jox leen vidéo bi.
Ndiaga Sarr. Boo taxee ba ma génneel la sama bagaasu làmb yi tegal la ko fii.
Allahu akbar, déet waay.
Boo taxee ba ma génneel la sama bagaasu làmb tegal la ko fii, Ndiaga Star, ñëpp dinañ yuuxu.
La ilaha illallah.
Ndiaga Star.
Li nga wax kay kenn mënu cee teg leneen, sëñ Xaadim. Seet
li ma seet lii moo am ci làmb ji. Waaye pare gu ma ci Sa Thiès de. Maa ngi ñëwaat ci Sa Thiès. Nee naa la suba lan la?
Suba la dimanche.
Dimanche bi chiffre 4 la taxawee. Sa Thiès dama la koy may ci xol bi sedd guy, su ma ñëwee dinaa may Zarko. Sa Thiès, su ma mënee nga génneel ma ñeenti ndabu laax.
Ñeenti ndabu laax. Sëñ Xaadim ma may loolu ci Sa Thiès, jox leen vidéo bi Sa Thiès.
Ma may la ñeenti ndabu laax yi Sa Thiès. Sa Thiès, soo xëyee na nga def sukar bekk, sukar bekk jënd si quatre paquet nga séddale ko. Sukar bekk yi Sa Thiès daa war a daw ci yow. Sa Thiès, sukar bekk yi daa war a daw ci yow. Sa Thiès, meew biridel yi daa war a daw ci yow. Waaye xamal heure bi nga koy def, man du ma joxe heure. Waaye sarax yi ci làmb ji naa la dinaa ko weer. Te wallaay la si laa ilaha illallah di ngeen ko gis. Nee naa leen kokkali gi, kokkali gi day dem, ginaar gu weex gi day dem. Soo amul ginaar gu weex Sa Thiès, utal kanaara. Kanaara.
Il kanaara bu mel nan?
Kanaara gu weex tal.
Kanaara bu weex.
Mu génne ko sarax.
La ilaha illallah.
Waaye loolu duma ko wax ban heure la koy def. Dinaa ñëw ci Zarko. Dinaa ñëw ci Zarko. Dinaa ñëw ci Zarko. Xoolal ñu ngi naan ma ma seet combat Balla Gaye 2. Xoolal ñu ne ma ma seet combat Balla Gaye 2 Siteu. Nee nañ ma seet ko en direct, waaye boobu après en direct la, nañ ma xaar.
Boobu après la.
Boobu après la en direct, nañ ma xaar, maa ngi ñëw. Nee naa leen loolu ndox mi day leer. Nee naa leen seet maa ko fi mën. Nee naa leen seet kaaraange galaaj samp maa ko fi mën. Nee naa la jaaro maa ci aay. Nee naa la samay bagaas du dëgg TikTok, waaye tey ngeen dégg dëgg. Nee naa leen tey en direct laa koy def. Ma jógee ci Sa Thiès, waaye damay ñëwaat ci Sa Thiès. Sa Thiès li ma bëgg mooy Sa Thiès, Sa Thiès Yaa ngi may dégg bu baax Sa Thiès, li ma lay wax, walaay Sa Thiès, li ma lay wax téye ko, bul ko caaxaanee. Sa Thiès, utal cëxët. Sa Thiès, fas yi bëri na si yow. Sa Thiès, sëf yi bëri na ci yow. Sa Thiès, utal cëxët wala ngeer, ngeer wala Sa Thiès wala cëxët, nga njege nga jël cëxët bi sol ko, nga jël ngeer bi teg ko sa kaw bopp bi, Sa Thiès.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sa Thiès, li ma lay wax nii dina ñëw de. Lii may wax nii di ko seet nii, kenn du ko dindi ci Sénégal. Nee naa la ku mën defal. Man werantew ma, xooluma ci commentaire li jëntiwuma lu nit def, waaye ku mën rek defal, ku mën rek defal. Lii mooy wax ji. Werante werante sumi xuuxaan ngemb. Ku mën defal. Damay ñëwaat ci li nga xamante ni Ndiaga Sarr, yow sax dañ ne soo bëggee ma seetal la. Nee naa la boo bëggee sax ma seetal la yow. Nee naa la soo bëggee ma seetal la en direct Jàmbaarloo TV. Déggoo li ma la wax?
Bàyyi ma bàyyi nga dem Sa Thiès ak Zarko rek.
Déggoo li ma la wax? Dama ne la yaa ngi nii.
ba gars yi dégg Wallaay.
Nee naa leen bu ngeen bëggee ma seet ko de.
Ku mu la booleel nga seetal ko, mu ne yaa fi dàq seet ci réew mi. Waa diaspora bi yëpp nangul nañ la ko, Sénégal ak li ko wër.
Waaye nag damay ñëw ci li nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Sa Thiès, Sa Thiès, laax yi ma la may laa mën a yem. Waaye Sa Thiès, utal jàllaabe bu weex, jàllaabe bu weex nga xëyee ko. Waaw.
Ci suba gi.
Combat bi combat ndox la. Wallaay li si des ndox la.
La ilaha.
Safara fa jàll na bu yàgg. Ndox moo fi des, ndox.
Ndox fi des.
Ndox fi des de, ndox. Te ndox tettal lay laaj. Ndox lu leer lay ndaaj. Ndox laajul lu lëndëm. Ah.
Mais Sa Thiès am na gàllaaj gum bëree ak ki nga xamante ne mooy Zarko, sëñ Xaadim.
Waa Sa Thiès.
Combat bi doy na waar de.
Waa Sa Thiès am na gàllaaj de. Sa Thiès am na gàllaaj de, waaw. Am na gàllaaj de, waaye na yokk sarax yi rek, yokk tettali. Parce que jamono ji may toll nii Sa Thiès, ki nga xamante ni moom mooy Zarko, ki nga xamante mooy Sa Thiès, jamono ji ma lay wax nii kenn jàpp leen ci gàllaaj.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, dinañ bëree.
Ku nekk yaa ngi ak sa sago.
Waaye li ma jaaxal mooy dafa am mbër muy bëree blessure.
Am na mbër muy bëree blessure.
Yuuxu ko ci kaw.
Sa Thiès la wala Zarko?
Yuuxu ko ci kaw.
Sëñ Xaadim, nga ne Sa Thiès ak Zarko dimanche dina am mbër moo xam ne dina bëre waale ak blessure.
Blessure.
Te bu làmb ji jeexee dinañ yëg blessure bi.
Déggoo li ma la, dina bëree blessure.
Sama xel ñaaw na de. Laa ilaha illallah.
Willaay dafa bañ a yàqu combat bi, mi ngi ma koy waxaar, waaye dafa bëree blessure.
Am ah, mais loolu mbaa loolu risque la de, sëñ Xaadim.
Déggoo li ma la wax, dama ne la.
Del ngay risque de.
Am na mbër muy bëree blessure. Waaye du ma wax blessure bi fan la nekkee.
Allahu akbar.
Wala ma naan temps la di ko yàqal combat am.
Dëgg la.
Waaye li may wax moom bu ko déggee dina xam ne kii gis na lamb ji, kii xam na lamb ji. Am na ci mbër muy bëree blessure.
Diggante Sa Thiès ak Zarko.
Diggante Sa Thiès ak Zarko.
Allahu akbar.
Déggoo leen li ma leen wax xanaa?
Allahu akbar.
Am na ku ciy bëree blessure.
Mbay, mais loolu mbaa wër na ci moom? Loolu mbaa wër na ci moom?
Ndiaga Sarr, man tiituma.
La ilaha illallah.
Ndiaga Sarr.
Sëñ Xaadim, Jàmmaarloo TV nga ne de.
Ndiaga Sarr, man tiituma, ragaluma.
En direct ci Jàmmaarloo TV.
Gis nga ñi ngay jël ñuy xos. Man bokkuma ci de, man du ma xalaat.
Dëgg la.
Man du ma xalaat, damay seet mu leer. Sa Thiès maa ngi ñëwaat. Sa Thiès maa ngi ñëwaat. Sa Thiès maa ngi ñëwaat. Sa Thiès, sarax biñ la digal. Sa Thiès, am na sarax biñ la digal. Kilifa gu mag moo la ko digal. Waaye kilifa gi, ki nga xamante ni kilifa gi du ma wax kan la, mais kilifa gi dama gis mu taxaw ci côté Mbàkke Mbàkke yi.
La ilaha illallah. Mu taxaw ci côté Mbàkke Mbàkke yi.
Waaw.
Kon kilifa gu mag la.
Kilifa gu mag.
Ci saayir ak baatin.
Ci saayir ak baatin, waaye du ma la wax sarax bi mu la digal. Boo déggee sama vidéo Sa Thiès di nga xam li may wax.
Waa kër
Beneen bi, dama ni beneen bi. Mburu yi na dagg na raw mburu yi ci côté Sa Thiès.
Mburu yi.
Mburu yi, mburu. Du ma wax lim bi. Na fa Sa Thiès fayu ma. Joxuma xaalis. Sa Thiès na ma jox xaalis, joxuma xaalis.
Waa kër Sa Thiès, woo leen sëñ Xaadim borom réew mi wax
ngeen ma joxe xaalis, ma joxe tettal yi.
Ndax tegtal bu ci nekk dafa am heure ak noo koy defee, te nee naa la lépp nag kenn mënu koo maye. Am na lu maye waaye am na lu des.
Waaw.
Te làmb ji ku ci gañe ñoom ñaar am na fu mu la mën a yóbbu, moo xam muy Sa Thiès wala Zarko.
Waaw.
Allahu akbar.
Làmb ji nañ wut sécurité yi. Benn ngi ñëw. Coow si Zarko na moytu coow. Coow ci Zarko na moytu coow. Waaye nag Zarko maa ngi ñëw ci yow rek. Wala bàyyi Zarko maa ngi ñëw.
Zarko waaw. Loolu la gars yi di Allahu
Dugg naa ci Zarko nag. Gars yi déglu leen Zarko, déglu leen Zarko. Gars yi déglu leen Zarko. Zarko teq teq gàllankoor. Mu ne ci li nga xamante ni moom mooy si dugg ci làmb, yaakaar naa Zarko bi muy am li nga xamante ni moom mooy 17 ans jàpp 18 ans fekk na mu dugg ci làmb. Zarko dafa amoon ay ndog-ndog ci làmb. Waaye Zarko ñan ñoo ko samp?
La ilaha illallah.
Zarko ñan ñoo ko samp?
Ñan la, sëñ Xaadim?
Zarko ay ñi nga xam ne ay gàllaaj yi ñuul kuk la ñuy jëfandikoo. Ñoo samp Zarko.
Ilaha illallah.
Zarko dafa dem ci li nga xamante ni moom mooy gàllaaj yi ñuul yi. Zarko bu ngeen gisee mu jam waa ji, loolu xattal la.
Deret bi day tuuru.
Dafa am demoon ci Côte d'Ivoire.
Waaw. Force deret bi tuuru da koy fay. Am na tuur yoo xam ne Zarko dafa jëfandikoo ay tuur, rey na fa li nga xam ne bëy bu xonq ak bëy bu ñuul. Bëy bu xonq ak bëy bu ñuul, Zarko rey na ko.
La ilaha illallah.
Zarko tuuru na ci tuuru njaago yi nga xamante ni tuur bu mag bi, waaye tuur boobu noonu mi ngi ba Guinée Bissau.
Tuuru njaago menn.
Waaw.
Ci Sëñ Xaadim.
Zarko Dafa taxaw li nga xamante ni ci confiance bu mag la Zarko taxaw nii.
ñu koy seet en direct.
Zarko na moytu nag, na def très attention bu mu waaxu combat bi. Combat bi Zarko, sarax yi demal ci lu weex li Zarko nu mu gën a gaawee. Da ngaa fësal lu ñuul li, waaye Zarko jëlal lu weex li.
La ilaha illallah.
Zarko jëlal lu weex li.
Cey Jàmmaarloo TV.
Zarko jëlal lu weex li.
Waa kër Zarko woo leen Sëñ Xaadim borom.
Zarko jëlal lu weex li.
Ren baa nga Yoff de.
Zarko jëlal lu weex li, doomu tuur nga de. Zarko doomu tuur nga de. Te xam nga ne ci ndox ngay bëre de. Dégg nga ma baax Zarko li may wax, xam nga li may wax dofoo. Zarko soow piir yi daa war a ñëw, waaye xaw ma ban heure nga koy def de, du ma la ko wax de.
Waa kër Zarko woo leen Sëñ Xaadim.
Zarko am na loo xam ne buy dugg ci làmb ji dañ ko ko war a muuree mu dugg ko ci biir làmb ji.
Ñu muuree ko ko mu dugg ci biir.
Waaw.
Kon daal warul duggeeg bopp neen.
Déedéet, Zarko dafa am loo xam ne dañ ko ko war a gàcc mu duggee ko ci arène nationale.
La ilaha illallah.
Baax na ci moom trop. Waaw.
Waa Grand Yoff a ngi lay déglu de.
Zarko daa dafa njig njigéene, njig njigéene xam ngeen mooy lan?
Mooy lan Sëñ Xaadim?
Dafa njig njigéene.
Mooy lan?
Moom lu ko dal rek da koy dalaat.
Dëgg la.
Moo tax nitu coow la.
Allahu akbar.
Su génnee ci lii rek day dugg ci lii, loolu mooy njig njigéen. Maanaam loolu mooy njig njigéen. Des fois Zarko rabu safaraam day taxaw, rawaanam moo soxor. Rawaanam dafa taxaw ci jour samedi. Kon rawaan boobu safara la.
La ilaha illallah.
Léegi moo tax Zarko lu si bëri du ànd ak sagoom.
Day tàng.
Ñii nag dañuy yaakaar ni day jël ay affaire, ñii yaakaar ni day doregew, ñii yaakaar ne nangam ak sangam, waaye Zarko rawaanam safara la.
Day tàng rek.
Day tàng rek, foo ko fekk day tàng. Entraînement day tàng. Zarko lu mu mën ci def lu ndaw sax nga gis yaram bi tàng. Zarko rawaanu safara la, maanaam rawaan bi dafa taxaw ci samedi, dafa soxor.
La ilaha illallah.
Rawaan bi dafa soxor. Moo tax Zarko ku gaaw a mer la. Waaw. Zarko boo ko defee tuuti jot xol bi, maa la ko wax. La leen jotale ba mu gaañ waañ, Zarko xam na ko, doful.
Dëgg la.
Kon Zarko na yokk sarax yu weex yi ci combat bi, bu mu gën a fësal lu ñuul li. Lamb ji ci côté Zarko daa am fu muy ñuulee, am fu muy weexee.
Ci kan la gën a diis si ñoom ñaar?
Laay lay la laa, combat bi si ñoom ñaar ñëpp la diis.
Si ñoom ñaar ñëpp.
Si ñoom ñaar ñëpp la diis.
La ilaha.
Xam nga combat bi combat lan la?
Combat lan la?
Xoolal, benn, ñaar, ñett, ñeent. Combat bi dina am foqet.
Dégguma.
Combat bi dina am foqet.
Am foqet.
Waaw.
Nit jekku ñëw ba ci géew bi, ñu nangu ko ci ay loxo.
Ñu dàq, ñu yàq ko.
Ndox maa ngi noonu de.
Combat bi dina am foqet.
Yaa ngi noonu de, béjjën baa ngi noonu.
Combat bi dëpp dina ci am. Bu ngeen moytuwul di ngeen gis dëpp. Di ngeen gis mbër moo xam ne dina ñëw ba ci géew bi yaakaaram tas. Combat bi dina bëri coow. Dina bëri mbooloo. Laa ilaha illallah. Ay mbooloo mi bubbeeku Grand Yoff di topp Zarko. Waaye borom mu tey def leen ndànk li ma gis nii. Borom mu tey nañ def ndànk. Daw leen ndànk, def leen ndànk.
Yéen ñi yor moto yéen a ngi dégg.
Daw leen ndànk, def leen ndànk.
Sëñ Xaadim yéen lay waxal de.
Daw leen ndànk, def leen ndànk.
Woo leen Sëñ Xaadim mu jox leen.
Daw leen ndànk, def leen ndànk.
Balaa ngeen a dem stade.
Daw leen ndànk, def leen ndànk.
Kon làmb ji yamatul ci Sa Thiès ak Zarko.
Daw leen ndànk, def leen ndànk.
La ilaha illallah.
Moytu leen coow li taxaw, deret bi may gis nii, moytu leen. Deret, moytu leen deret bi tuuru. Yàlla nañu Yàlla musal. Combat bi dafa sa combat bi wallahi la si la ilaha illa huwa, ku ne la amul mystique boo ko ñemee ne ko waxul dëgg.
Mystique bi toll na foofu.
Mystique bi dafa jéggi dayoo. Moo taxaw nii Si Zarko Sa Thiès, mystique bi dafa jéggi dayoo.
Sa Thiès rek.
Déggoo li ma la wax, combat bi jinne sax dana ci ñëw.
Mais ñi naan làmb ji doole kese boo koy daane, mystique amu ci yoon nag.
Doole.
Gars yi dinañ mystique amu ci yoon.
Lamb mystique moo nekk nii naturel. Arène nationale. Deuxième mystique mooy diggante Siteu ak Balla Gaye, dinaa ci ñëw. Waaye mystique buy gën a garaaw mystique gu Zarko ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, mystique boobu mystique bu doy waar la nga naa ma lan.
Mais ci biir géew bi, ci digg géew bi, ci làng, ci mu gaaw, ci mu yéex.
Déggoo li ma la wax. Xoolal, xoolal ñaar, xoolal, jëlal ma, jël ma moon la. Xoolal bu ñu nee bëreet arbitre génn seen diggante. Bu ñu nee bëreet arbitre bi génn seen diggante, dinañ lewaatoo lewaatoo bu diib. Mais gis nga ne buñ dëggalee seen bopp lañ wax ca signature ba ren bi nee na làmb ji du yàgg.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad.
Ndox maa ngi nii en direct.
Dinañ xeex, dinañ bëre.
Allahu akbar.
Déggoo li ma la wax? Dina am mbër moo xamante ni bu arbitre sifflé bañ cokkaas, da koy fekk.
Ah, bu
danaan bëttal jëm si moom. Waaw.
Lamb ji yaakaaroo ñu dóor ci kenn mu sàq?
Déggoo li ma la, lamb ji lu ne xew na ci, am na coup buy ñëw.
Coup.
Am na coup yoo xam ne dina ñëw.
Ci biir combat bi xaar.
Ci biir combat bi.
Mais Sa Thiès du xeexkat.
Déggoo li ma la wax.
Zarko du xeexkat de.
Déggoo li ma la wax, lamb ji di ngeen ko gis.
Sëñ Xaadim, lamb ji.
Koo xamante ni bu moytuwul coup bi dal ko, lambam dana yàqu.
Allahu akbar.
Lamb ji lu ne xeñ na ci. Lappataake yi dañuy ñëw. Dóor mu daanu yee ngi si biir. Lamb ji lu ne xeñ na ci. Waaye nañu moytu arbitre yi, nañu vigilant. Nañu xool combat bi bu baax, arbitre yi si lañ bokk. Képp kuy topp Zarko, di toog ci cumbukaay Zarko, génne leen ay sarax.
La ilaha illallah.
Dégg ngeen wala déggoo leen?
Waa kër Zarko yi ak waa kër Sa Thiès yi, ku ci nekk yaa ngi laaj ban heure nga war a ñëw fi nga xamante ne mooy arène nationale.
Arène nationale, heure biñ fa war a ñëw.
Xam nga gars yi, sëñ Xaadim, dañuy wuti mara, mais seeni mara ci yow la ñuy mujj woote di sàkkuy xam-xam.
Xam nga arène nationale, heure bi nga xamante ni baax na.
Mooy ban heure?
Xam nga Ndiaga Sarr, man damay bëgg di joxe heure yoo xam ne heure yi day leer. Jamono jii may wax ak moom, joxoon naa la Jàmbaarloo TV ne la lamb ji Sa Thiès 2 heures baax na ci moom. Mais lamb ji dafa am nu mu demee, moo tax ma oowaat la di ko seetaan.
Dëgg la, am na leneen lu ci changé.
Waaw, am na leneen lu fi changé si diggante bi.
Affaire yu jinne la.
Lan moo changé si diggante bi?
Lan la?
Mooy mystique bi moo bëri. Zulmaaniye bi moo bëri. Te damaa bëgg ñu dem ci lu weex li. Nee ma rawaan bi fan la nekk jamono ji?
Fan la nekkee, sëñ Xaadim?
Rawaan bi génn na fi mu nekkoon, delluwaat na fi nga xamante ne moom mooy tribune gi nga xamante ne mooy tribune 1.
Tribune 1.
Côté Côté Guédiawaye.
côté Guédiawaye. La ilaha illallah.
Lii ma lay wax nii, jamono jii may wax nii.
Da nga ne lamb ji mi ngi nekk tribune 2. Tey nga ñëwaat nga ne tribune 1 côté Guédiawaye.
Rawaan bi demande tribune 2 que 1 côté Guédiawaye.
Kon toxu na côté Guédiawaye.
Déggoo leen li ma la wax, xam ngeen rawaan bi fan la nekk?
Fan la nekk?
Fa Seex Super Jamono tegoon cumbukaaya.
La ilaha illallah.
Contre moom vite fait. Rawaan baa nga foofu.
Sëñ Xaadim, Seex Super Jamono fa mu tegoon cumukaayam, presse foofu la tegoon cumukaayam.
Waaw. Rawaan baa ngi foofu nag.
La ilaha. Allo, allo, allo.
Allo, allo.
Man li ma mënta comprendre mooy ki nga ne dafa yéegoon ci fas bi te fi mu nekk nii wàcc na fas bi wala fas bi wàcc na ko, nga wax, sëñ Xaadim.
Moom dafa wàcc fas bi.
La ilaha.
Maanaam moom dafa yéegoon ci fas bi. Waaye moom dafa wàcc fas bi.
Sa Thiès la wala Zarko?
Waaw, te fas bi fas boo xamante ni la, lan moo tax mu wàcc fa? Loolu sarax la.
La ilaha illallah.
Sarax moo tax mu wàcc fas bi.
Te wàcc fas bi baaxul ci moom.
Non, wàcc fas bi baaxul ci moom. Déedéet. Ça veut dire que ñu ngi koy wan ne ko kon nay gën a fonk sarax. Waaw. Ndax dafa yéeg ci fas bi ba pare wàcc fas bi. Lamb ji ma lay wax ni Njaga, amul kuy Taxawu Sénégal fii dindi li may wax. Lamb ji dara desatu fi lu dul ay tettal. Waaw. Muy su côté Sa Thiès, muy su côté Zarko, dara desatu fi lu dul ay tettal. Te gis ngeen si li nga xamante ni moom mooy diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Am na ci koo xam ne open press am. Am na ci koo xam ne open press am. Am na yàqu-yàqu.
Dëgg la.
Am na ci koo xam ne open press am daa am yàqu-yàqu. Moo tax la ma ne la kooku day am ay gàllankoor.
La ilaha
Na jóg si boppam bu baax, sama fonk sarax bi.
Open press Sa Thiès moo dem ba ci biir yàqu de.
Waaw, dafa am ay gàllankoor léegi nag, na jóg si bopp léegi. Sa Thiès lan moo koy manqué? Sa Thiès ay tegtal ñoo ko manqué jamono ji si làmb ji.
Ay tegtal ñoo ko manqué.
Na fonk sarax yi mu xool.
Mais gars yi nañ Sa Thiès topp ne tegtal yi, sëñ Xaadim.
Non, na fonk sarax yi Déggoo li ma la, dama ne la na fonk sarax yi rek mu xool.
ay mara yi mag ñoo ko tiim de.
Waaw. Sa Thiès na fonk sarax yi mu xool. Sarax yi weex yi taxaw ci moom, na ko fonk mu xool. Na sëriñam yi gën a xoolaat combat yi.
Bu ko fonkee mbaa du am ndam.
Bu ko fonkee ñu xam ne lépp dëgg la.
Allahu akbar.
Sa Thiès bu fonkee sarax yii ma gis ci moom. Wallahi lësi laa ilaha illa huwa, bu ko fonkee ñu xam ne lépp dëgg la.
Cey Sa Thiès Zarko, sëñ Xaadim borom réew mi en direct Jàmmaarloo TV.
Déggoo li ma la, dama ne la ki waroon fas bi wàcc na fas bi.
Ki waroon fas bi wàcc na fas bi.
Waaw, kon ça veut dire que maa ngi lay bëgg a wax, am na mbër moo xam ne fekk si na moromam ci mystique bi.
Allahu akbar.
Déggoo li ma la de.
Mais li ma jaaxal sànq, da nga ne tribune 1 fa la rawaan bi nekk.
Non, tribune 1 rawaan bi mi ngi foofu.
Léegi lan lañ war a def neexal? Sànq maa ngi dégg nga wax ba tudd neexal rawaan beeg yooyu.
Waaw, rawaan bi dañ koy neexal. Parce que rawaan bi foofu, xoolal, arène nationale mi ngi taxawee ci penku juróom-ñaar, chiffre 7 la.
Chiffre 7.
Waaw, arène nationale bi yëpp jamono ji si combat bi chiffre 7 la, waaye si bésu combat bi muy dimanche chiffre 9 la.
Mais comme rawaan bi ba nga fa, est-ce que jar na neexal?
Bañ a neexal. Bañ a sarax. Lambu ji sarax a koy daan, tete la koy daan.
Ay sangu sax daanu ko jamono ji may wax ak yow. Sangul 100 biteel, tekkal 90 ndomba ba xam. Boo génnu sarax da nga xam ne lépp dëgg la. Lambu ji sarax moo koy daan, mu ngi nii ci ndox mi.
Ndox maa
Njaga jël ma, sarax moo koy daan.
La ilaha illallah.
Lambu ji ay tettal ñoo ci des.
La ilaha illallah.
Lambu ji ay sarax ñoo ci des, te sarax yi ñu ngi ci loxo Sëñ Xaadim borom réew mi. Waaw. Njaga, ma wax la li gën a dee.
Lan la?
Loo xam ne nit ñi ñemewuñ ko, muy wuñ koo dégg.
Mbaa da ngay wax kuy daan déet waay.
Déggoo li ma wax, ma wax la li gën a dee. Njaga.
Mooy lan, Sëñ Xaadim? Sa Thiès Zarko kuy daan?
Ma wax la li gën a dee.
Mooy lan?
Xam nga yaa ngi may dégg ba baax, ma wax la li gën a dee.
Sëñ Xaadim.
Na am ku moytu wet gi.
Na am ku moytu wet gi.
Am ku moytu kuu bi.
Am ku moytu kuu bi.
Tànk bi.
Tànk bi.
Waaw.
Xaaral ma jël tànk bi. Laa ilaha illallah.
Ku wet tànk. Ku wet tànk. Ku wet tànk. Na am ku ko sóor.
Ragal naa say seet de. La nga ma waxoon ci diggante Prince ak Mouranta, la nga ma waxoon ci Lac de Guiers Ada Fass.
Waaye li ma gën a jaaxal nag, maa ngi ñëwaat ci ndox mi.
Mooy lan?
Nañ ko bëree ci benn langue bi. Am na mbër moo xam ne na bëree ci langue bi, bu mu bëree ci langue bële. Waaye Njaga, lamb ji dama lay wax ni muy demee nag.
Nan lay demee?
Su arbitre sifflé ba génn seen diggante, dinañ lewtaa lewtaa bu diib. Waaye su amee ku cokkaas bañ sànnante ay coup, foofu ngay gis loo musul gis. Lu leer laa la wax, li reen bi taxaw ndaali joxe ko, suñu ko bëree, wallaay lësi la ilaha illa huwa, dinañ teel a yeewi gaa yi.
Allah.
Waaye combat bi dañ koy bëre si biir, bëre ko si biti. Kon loolu maa lay bëgg a wax, na si ko na sécurité yi mat, sécurité yi nañu mat, lamb ji nañ ko sécurité, lamb ji nañ ko sécurité, te promoteur bi na génne sarax.
La ilaha illallah.
Galaas gi daa war a bëri. Ay bu ngeen xamoon li ma xam te gis li ma gis. Waaye xam li ma xam, gis li ma gis.
Cey dimanche.
Wallaay la si laa ilaha illallah, dimanche ngeen di gis combat. Waaw. Diggante Sa Thiès ak Zarko, bu arbitre génnee seen diggante, bu arbitre génnee seen diggante ba ñu jol ñoom ñaar jëmante daje. Non, si ngeen di gis lu ngeen mësul gis.
Ku gën a baax taxawaay ñoom ñaar?
Non, jamono ji nag ñoom ñaar ñëpp baax nañ taxawaay de.
Ñoom ñaar ñëpp baax nañ taxawaay.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp baax nañ Ndam li nii lay def rek.
Ku ci nekk dafa mel ni ndam laa ngi ci yow. Day dem ak a ñëw.
Ndam li taxawul fenn.
La ilaha illallah.
Mën nga ko seet mu nekk ci Sa Thiès. Léegi nii nga ñëw seet ko mu nekkaat ci Zarko. Ndam li taxawul, ndam li lu koy téye sarax la.
Sarax mooy téye ndam li.
Ndam li sarax moo koy téye. Gàllaaj gu ñuul téewu ko, sëf téewu ko, dara téewu ko, sarax a koy téye.
Kon foqati bi nga ci waxoon ragal naa ko ci.
Foqet bi mën na am.
Foqet, voilà.
Wala dëf. Lambu ji loolu la taxawee. Moo tax ma ne la ndam li bu defee nii ci Sa Thiès, nga ñëw ci Sa Thiès xool ko mu def nii demaat ci Zarko. Bëri na ñoo xamante ni tey jii ñi ngi juum ci lambu ji de, sëriñ yi. Wallahi ñi ngi juum. Wallahi ñi ngi juum ci lambu ji, nañ def très attention. Lambu ji dafa doy waar de. Lambu ji wallahi la si laa ilaha illa huwa dafa doy waar. Maanaam nañ ci def ndànk, nañ ci def très attention. Waaye Njaga, li ma ciy mën a wax mooy Képp koo xamante ni génnewoo vidéo bés na ki tey, nga bàyyi ba lamb ji jeex nga génne vidéo, dinaa la classe.
Mooy lan? Dëgg la, mooy borom ñaari vidéo yi.
Waaw, képp ku def ñaari vidéo génne ko ci lamb ji, dinaa la classe après.
Ndax li tax may gën a confirmer loolu, mbokk yi, tey ñi ngi dekk le 21. Lu ma gën a Xam nga lu ma gën a jaaxal?
Waaye boobu nag damay joxe waat. Waaw.
Dafa am ñu ko
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.